Salaamaaleykum ami internet Dakar Live, ñu ngi leen di ziare, di jox kenn ku nekk wàccu waayam, waaye tamit di ñaan Yàlla mbas mi wàññeeku fii ba ñun ñëpp mën a continuer waat seen activité. Seen topp kaa nag, tey dañoo topp kaa ci côté showbiz, rawatina ci mbalax maani. Gis nañ ne démb ba tey ci samedi bi, ñaari artistes yi muy Wally Ballago Seck ak Sidi Diop génnee nañu ay it yu am solo. Kenn ku nekk def son bu am solo, rendre hommage la jeunesse sénégalaise par rapport ak li nga xam ne mooy mbëkk gaal bi, Barça wala Barsaq. Ñëpp apprécier ko. Gis nañu Wally Ballago Seck def na ci clip bu am solo, macha Allah, ñëpp rafetlu ko. Sidi Diop aussi def ci benn son, macha Allah, ñëpp rafetlu son bi. Sidi Diop si biir loolu, samedi bi sax dafa jotoon wax ne day génnee benn son tuddee ko Sok Sok, mais finalement génneewu ko ci samedi bi, ci dimanche bi la ko génnee. Suñu topp kaa nag, ñu topp li nga xam ne mooy son boobu noonu. Gis nañu ñëpp apprécier nañ ko, vidéo bi rafet na, son bi neex na, macha Allah, mu woy ci mbégeel, def ci lu rafet, nit ñëpp apprécier loolu. Waaye bañ defee tour du net, gis nañ ni woy boobu noonu muy Sok Sok, y a de cela un mois amoon na ab ndaw bu ko génne woon, ñu dugal ko ci benn seen YouTube bu tudd Télé de la Jeunesse.
Man seet naa ba seetaat, yaay sama biddeewu xol.
Télé de la Jeunesse nag lañ ko dugale woon li nga xam ne moo nekk son boobu noonu. Waaye comme que site boobu noonu wala scène boobu noonu amutoon yenn doole yooyu, on peut dire ndaw li def fa lu am solo, benn jeune talent. Son bi nag tey gis nañ ne bañ defee tour du net, gis nañ ko kookoo ko njëkk a woy, Sidi Diop. Ñu gis na ñoom ñaar ñëpp son bi même son la. Sidi Diop li booy bi teg moom la Sidi Diop teg rek. Boo xoolee parole bi benn la, instrumental bi benn la. Mun nañ ne daal mburu ban ak li nga xam ne mooy mburu courant. Mburu ban nag loxo lañ koy defaree, dugal ko ci taal bi. Mburu courant boo xoolee li koy gën a kii mooy courant bi mooy gën a gaaw, lépp courant koy def. Waaye yépp benn la. Mburu ban bi day xaw a diis rek bala kii mun nañ ñay jàpp su ñu dégg olof peut-être dinañ xam fu may waxee. Gis nañ nag nit ñaa ngi ciy def ay commentaires yu am solo, ba ci kenn ci rakk Wally Ballago Seck di Bambali sax partagé na li nga xam ne mooy booy bi, ne def ko encouragé ko, ne jeune talent la. Peut-être sax ñi gën ñu bëree bëri sax ci Instagram foofu lañ gisee mbir mi, mais bu ñu demee YouTube dinañ gis son bi, booy bi woy na lu am solo. Léegi nag dañuy laajte rek Sidi, booy bi peut-être booyam la, dafa jël musique bi ci booy bi teg ko, parce que loolu mënut a ñàkk ci musique, wala dafa def copie collé. Mais lu ci am ba am daal, ñun duñ jugé. Ay gis nañ indi leen xibaar bi parce que topp kaa la. Dinañ jéem nag jot booy bi, dinañ jéem a xool ci nan la ñuy def ba am ko, xool kaa bi fan lay mujjee ak Sidi nan la def ba am son boobu noonu ak nan la def ba jël loolu def ko. Peut-être moo booy bi dañoo déggoo ci kàddu, wala tamit am na lu ci laxasu. Lépp lépp lu ci am daal, dinañ jéem a contacter ñaari camp yëpp. Dinañ jéem a xool Sidi nan lañ koy jotee, dinañ jéem a xool booy bi nga xam ne moo def tamit musique boobu noonu muy Sok Sok nan lañ koy jotee. Waaye li ci am am daal mooy ne am na ku ko woyoon un mois de cela, muy booy boobu noonu. Bu ngeen demee Télé de la Jeunesse di ngeen gis musique bi, booy bi woy ci même woy bi, Sidi aussi ñëw teguwaat ci même woy bi. Gis nañ tamit li nga xam ne moo nekk labelu Sidi Diop di Subatel Musique. Ñoom aussi son bi nga xam ne dugaloon nañ ko tey muy clip bu Sok Sok bi Sidi Diop bi mu commencé woon di cartonné, ñoom jot nañ ko génnee. Génnee bi lan moo ko sabablu wala lan lan la, après xanaa dinañ ko xam, peut-être dinañ indi ay leeral. Waaye daal seen topp kaa dina topp kaa bi comme ni ngeen ko waxee rek, parce que son bi am na ku ko jotoon a génnee y a un mois de cela, benn jeune dugal ko ci.